Dëkk bi kenn mënu ko topp diffusion de fausse nouvelle. Ñu bëri xamuñ loolu. Abdou Nguer mi nga dëgg rek la wax te mosul wax génnul benn.
Firnde.
Non, benn nouvelle ci wolof, benn xibaar bu dëgguwul. Même bu génnoon xibaar ba du dëgg te xibaar boobu mënul taal dëkk bi, diffusion de fausse nouvelle amul. Loolu yoon wax ndax Sénégal fen du fi délit. Kum neex nga fen ba doyal, fen ba nëpp. Fenkat yi bëri nañ fi, vaar yi bëri nañ fi, wax lu dul dëgg bëri na fi, waaye du délit. Parce que sunu code pénal neewul fen délit la. Far nag Abdou Nguer fenul, tasaarewul benn xibaar. Abdou Nguer génnul benn xibaar ba xibaar ba yow bon wala muy baax. Beneen Abdou Nguer moo ni nañ def autopsie Badio Camara. Même moom deful dara, bëgg-bëggam la wax. Abdou Nguer ci moom waxu ko, même bu ko waxoon sax am na ci droit. Waaye léegi Badio Camara bu deewutoon sax ñu ne léegi fausse nouvelle la. Da nga bëgg a rey Badio, deewul. Yéen Badio mu ngi Congo, dafa dem mission. Bu doon loolu la, ñu ne yéen a génne loo xam du dëgg. Waaye dañuy bàyyi caaxaan yi waay. Donc tey dañoo toj, xam nga toj, dañoo toj ñun ba bëgg di kontaan di xoolal. Avocat yi dañu doon jubilé, dañu doon tëb, xoolal, dañu doon fecc ndax dañu leen a jekku jekku di leen dóor te mënuñu yëngu. Xam nga sàcc ndënd yóbbu na, waaye foo koy tëggee. Sama gars yi dañuy sàcc ndënd mooy sosal nit, yàq deru nit, tam na mu nit te mënoo koo wone. Tey looloo dal sama gars yi. Ñu neen ban xibaar la ñu tas la Abdou Nguer tasaare te nekkul dëgg ba pare mën a taal réew mi. Loolu mooy diffusion de fausses nouvelles. Kon xam nga kooku hors sujet. Bu fekkee ni tribunal hors sujet la, kon kii àtte du tëj. Kon foofu relax la, muy premier point. Kon boobu da ci bàyyi Abdou te boobu tax ñu téye woon ko de. Bi ñu ko téyee, xam ne loolu dara amu ci. Ñu dem di seet ay vidéo daaw daaw jeeg, vidéo yu yàgg a yàgg tey indi seet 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 fu ko mën a téye amul. Ñu ne ko ah, yow yaa yàq deru président. Ma ne ah, man fu ma yàqee deru président? Ma yëgal foofu Sénégalais yi ni président, Sénégalais ya ko fal, Sénégalais yore dépense am, ñoo yore avion am, ñoo ko yore at yi ko jox. La preuve, benn président amul droit ni damay toog du ma dem. Dañ laa loué Sénégal, dañ laa loué rek benn bureau Sénégal, locataire nga ci palais ba nga sa contrat location bu jeexee da ngay génn par force. Kon critique président yoon la, ni président li nga def baaxul, ku nekk am nga ci droit. Président li nga def ñaaw na, ku nekk am nga ci droit. Président fii la doon nekk du foofu. Président, oui, président, président, parce que sunu yaakaar, ku ne am nga droit wax ko. Bu leen ragal wax loolu. Ah, président dañ koy critiquer, mais nag kenn du ko ñàkkee teggin, kenn du génn ay kaddu yu tegginiwul, yu yareediku di ko teg ci kawam. Loolu la ñu aayee. Ñàkk worma, ay wax yu ñàkk worma, ay reewande, ay jalo sa président naan ko daa la rey, daa la def li Samuel Doe, daa la def li def li, yooyu lañ aayee. Te président di ko foye, di ko comme bal football, loolu la ñu bëggul. Loolu Abdou nee na leen lan laa def ak lan laa wax. Ñu ne ko yaani Macky Sall bi muy dem dafay bàyyi 278 milliards, mooy 278 milliards la bàyyi ci kees gi, ni maa leen ko bàyyee Sénégal, ngeen continuer ci di ci dund ak nguur gu bees gi. Cour des comptes ni bi nguur gi bindee li fi fekk moom dafa ne 174 la fekk, tëb 104 milliards. Rapport bi wax ne écart bi écart. Am na ngeen di laaj écart boobu lu ko waral. Ah, buñ ne Macky Sall bàyyi na fi 278 milliards, ñi ñëw ne déedéet, 100 la fi bàyyi ak 74. Cour des comptes ci boppam bind ni am na écart 104 milliards, xaw ma fan la nekk. Abdou Nguer waaye leeral leen ñu mbir mi. Ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq deru président. Waaw, li wax ji moom doy na waar de.
Doy na waar kay.
Écart am na, Cour des comptes moo ko wax, page 26. Abdou Nguer ne page 26, bu ngeen fa demee Ci rapportu Cour des comptes di ngeen fa fekk Cour des comptes di laaj lan moo waral ñi fi jógee nit 278 milliards la fi bàyyi, yéen ñi fi nekk ngeen ni 100 ngeen fa fekk ak 74. Ana 104 milliards yooyu fuñ ko dëxin dugal? Ñu ne ko tey ngay dee, yow yaa laaj ci li, yow sobo, yow yaa sob, tey nga dee de, yow da nga yàq deru président. Waaw, foofu fu mu yàqee deru président, gars yi?
Interrogation accusatoire.
Foofu fu yàqee deru président ci Cour des comptes moo bind ni yéen à peu près da ngeen xaw a luubalu ba 100 milliards. Waaw, mu wax loolu rek, ñu ne ko tey nga dee. Mu ne daa bëgg loolu nañ ko leeral, nañ ko leeral. Ñu ne ko da ngay yàq deru président, tudd sax président. Xanaa gars yi bëgg nañ tëj de, vraiment gars yi bëgg nañ tëj. Ñetteel bi, ñu ne ko yow daal dafay nekk di puus nit ñi ñuy rey nit, di bëgg nit ñi di rey rek. Yow daal ku bëgg rey nag, ku bëgg rey nga, ku bëgg deret nga, ku sañoon daal dañuy rey rek rey. Yow daal dafa mel ni sa téere la, sa kaamil la, booy rey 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 rey. Waaw, rey kay ci gémmiñ yi mi génnee, du gémmiñ Abdou Nguer. Rey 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 yu bëri yooyu ñu doon dégg. Ah, Abdou Nguer sore daa ko daan rey leen de, nañ rey rek, nañ rey rek, nañ rey rek. Xam ngeen sama baaraam fi mu jëm. Rey leen, dee leen, ñeme leen dee, reyante leen, dana jaral seen bakkan bi. Abdou Nguer mësul wax loolu. Kon mësul def apologie du crime, mooy bëgg deret, bëgg dee, boo tax ngay puus dee, di ñaan dee ci sa réew. Ay gars yi, liñ Abdou Nguer liñ ko sëf bëri na te benn taxawu ci. Billahi wallahi talaahi. Moo tax ginnaaw lépp leer tey, ginnaaw ñu daje ci ki ñuy wax fi ñu naan fi la mbaxana nekkee benn, xam ne koo mën a doon, loo mën a am, xarit yoo mën a am, nguur goo mën a am, boo ñëwee ci fi mbaxana nekkee benn, mu am balance bi nga gis mu yemale ki am ak ki amul. Bu ñu waxee wax ji leer, ñu daal di teppi toj mbir mi, dul ci baaraam, ñu xam ne lii ay caaxaan la. Ñu am yaakaar bu rëy ci Abdou Nguer. Le 12 novembre dañ koy bàyyi relax, pur et simple, Sénégal jëm kanam.
Mais taxawaayu procureur, gis nañ dem na ba lay traité yow da nga incorrect.
Non, du ma tontu procureur, parce que procureur yëpp sama xarit lañ. Parce que man maa leen di sonal. Xam nga ki la mat noonu mooy sa xarit. Xarit na la mat noonu. Boo xamee ne yow loo jaay ma jënd ko, tey tax léeg-léeg bu fekkee mënoo téye sa bopp, comme tey dafa tëb buy xeex ak man di wax, ma calmer ko ni ko non, bin bin, ñun dañ ñëw pour affaire yi leer. Yow la mënatoo supporter mbir mi parce que yow yaa dugal seen waa ji, yaa ko teg lii yëpp. Te léegi nag day ba Olof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Olof Njaay yokk ci ni ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Bu ñuy jëw Abdou Nguer tëj ko di wa ràpp, kenn du dara du wax, dañ ko jëw. Waaye biñ jàkkaarloo Abdou.